Ak Africa Fly Tour, ñu ràññee ko lool ci réew mi ci assistance visa, ñoo leen di may seen émission Xalaas.
Aduna betrama dunia sabato masina. Aduna betrama dunia sabato masina. Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato masina la. Ah, àdduna, àdduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay doon. Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko, ndax fu ma toll di jéeneen sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xëpp suuf, jalay sogo xam ne àdduna wari neen la.
9h36 ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu nañu am mbégte mu yaatu ànd ak yéen ci Xalaas, di suñu journal fait divers fii ci RFM ci àllarbay tey ji di neggandiku aba. Waaye maa ngi ak sama waa ji Malal Diagne Junior, moom di ànd ak moom ci Xalaas. Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi la fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye. Tubarkalla, am mbégte bu nu yeewoo ba waxtu wi, naan café bu baax, daal di jàkkaarloo faram fàcce xew-xew jamono yi. Tey bi may xëy ci fajar gi, daa am gars yi dañ maa kar fii ci bunti boulangerie bi fi ma doon jëndee ndogi mburu yi.
Yow mi?
Waaw, ni neenu xalaas bi ni muy doxee fan yi neex na leen.
Ah.
Gars yi jàkka ja leen jógee, waaye dañ maa kar mooy dama ko yóbbante, may leen dina yegg.
Loolu kay Diagne, chaque jour ma dégg.
Loolu am na solo.
Moo tax bu paas ñëwee faaw dañuy réorganiser waat.
Non, paas Mais ma xam man paas mu ñoom bi leen rek moo ma ci soof.
di xalaas à 4.
Mooy bu ñëwee damay dellu rédaction te bëgg ma dellu rédaction. Parce que fii dañuy toog di réunion di wax ay affaire Ukraine, ay Israël, ay prix yu kenn xamul la ñuy wax.
Yow yaa ca nekk nag.
Te man à part tàggat yaram ak wutum xaalis, dara ñorum.
Dara ñor la ci réew mi.
À part tàggat yaram, wut xaalis ak dem bene.
Beneen lu xew beneen?
Daa tawarkal, li xew benn moom mënuma ko wax ci kaw fii.
Cotonou.
Defal écho, defal écho, écho.
Ah déet Diagne, da ngaa wax, xam nga da ngaa tudd réew moo xam ne.
Écho ko, écho ko.
Mooy sama deuxième patrie.
Dinaa la tegal après li xale di wax, dinaa la tegal.
Cotonou.
Waaw, Cotonou.
Fan ci Cotonou ak la Zogbo Fifadji?
Cotonou.
Porto Novo.
Foo na nekk Cotonou rek man. Ba dem ca statuette ba, statuette kii Amazone yi.
Maa ma nga wii Xam naa.
Ca booru géej ga. Ah mooy yow Ndiaye, yow. Laay laay la.
Ah.
Maa la wax lii. Sama sax dama def changé nationalité dem nekk beneen.
Placo ji la nekk.
Ah, man dama def double nationalité sax léegi.
Pour?
Am Sénégal, am benn.
Déet.
Toogal Sénégal parce que ña ca benn ñi ngi bëgg a ñëw Sénégal, donc toogal Sénégal.
Kon baax, mais ñu ngi ñëw de.
Maa ngi nuru Ablaye Diop, jaajëf, moo nekk ci technique bi, gërëm également Maysa Mbaye ci digital bi.
Léegi daa am ay ndombal tànk yu bees, Ablaye Diop.
Ah.
Formateur de nouveaux techniciens.
Ah bon?
Ah, mooy formé Maysa Mbaye. Maysa Mbaye mooy téye journal 13 heures yi, Ablaye moo koy jàng.
Waaw, loolu de baax na.
Du muy réew réew, dafa généreux. Réew rek moo ko yàq ak bëri doole, mais à part ça il est généreux.
Cey Diagne, cey Diagne.
Nan def?
Passe également, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko seet.
Bu wér, waaw.
Passe partout ah.
Barkal.
Nuyu partenaires yi ñuy gunge ci xalaas. Dañu tàmbalee ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères. Ñooy ñi nga xam ne ñoo indi gamme bii di vite fait. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères indi ñu gamme vite fait, muy gamme bu baax te complète, gamme bu am solo, gamme bu am njëriñ, gamme boo xam ne kër gu mu dugg wane boppam, kër gu mu dugg feeñ fa, ndax yii nit ñi di soxla ngir seen dund gën a ñoŋ, gën a baax, moo nekk ci gamme bi. Muy frotté bu baax, muy pâte dentifrice bu baax, muy mouchoir de table, muy mouchoir de poche, muy allume gaz, lépp loo soxla rek ci sa kër mi ngi ci gaamu vite fait bi. Te fu ngeen dem ci réew mi mën ngeen ko faa am. Bu leen neexeet ngeen di def seen ay commande en gros. Woo établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères ci 77 555 11 11 wala ci 77 806 15 19. Ñu jàll ci beneen partenaire, mooy Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Réew mi ngay dégg ay lunettes vision de près ci 15 000, ñoom ñoo koy def, Optique Vision Plus Sénégal. Ay lunettes vision de près ci 15 000, ñoom ñoo koy def, Optique Vision Plus Sénégal. Ay progressif avec anti reflet ci 35 000 francs CFA kese, Optique Vision Plus Sénégal ñoo ko fi indi. Lunettes yu baax te garantie, original, moderne teg ci. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi. Jege leen nag ngir fu ngeen mën di nekk, lu ngeen bëgg ci ay lunettes rek ngeen mën ko am. Bu dee yéen a ngi Dakar, dem leen ci showroom bi nekk ci VDN bi. Bu fekkente ne da ngeen a nekk Thiès wala Louga wala Saint-Louis wala fi nga xamante ne ji moo di Touba.
Touba.
Wala Mbour, fu ci nekk am ngeen boutique Optique Vision Plus Sénégal seen wet. Numéro téléphone bi di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Dinaa ñëw ci kanam waxtaan ak yow ci Arsenal yi démb ji, waaye xaaral bañ pare.
Waaw, tubarkal.
Ma jàll ci créole, di saabu boo xamante ne ji waa réew mi xam nañu li ci nekk. Day saabu bu baax boo xam ne bu la jigee jaañ picc kanam tàggoo nga ak moom, ay acné, ay peau grasse, lépp savon créole da koy dindi. C'est un savon gommant, ngeen am ko ci carotte, am ko ci miel, am ko ci citron. Am ci information, da ngay woote ci 33 822 99 17, 77 516 93 49. Boutique buy jaay produit cosmétique également, bu ngeen fa duggee mën ngeen ko laaj li nga xam ne moo di savon créole. Batterie Sisa, batterie automobile bi lëmbee réew mi jamono ji, ndax qualité am, ndax garantie am, ndax originalité am, ndax baaxaayam, mooy batterie Sisa. Ku dem Sicap Foire, ci wetu gendarmerie Foire bi, loo soxla ci batterie Sisa di nga ko mën a am, muy bu mag bi di bu ndaw bi, batterie haute wala batterie basse, 50 milliampère heure ba ci 220 milliampère heure. Loolu la batterie Sisa indi. Seen numéro téléphone di 33 867 20 22, 77 236 51 70, 78 222 71 71. Ma jeexale ak beneen partenaire, mooy Africa Fly Tour. Bu ñu ko waxee, xel day dem ci assistance visa. Nee naa fii ci Sénégal moom ñoo fi chef, ñoom waa Africa Fly Tour, ci wàllu assistance visa. Li neex mooy ça fait plus de 16 ans, ba 16 ans exactement, Africa Fly Tour lëkkaloo ak Green Card, di liggéey en partenariat, di permettre ay nit ñuy am seen Green Card, di dem États-Unis d'Amérique ci nu mu leen neexee, di fa nekk ci jàmm ak salaam, di fa liggéey wala ñu fay def tourisme. Loolu nag ubbi na képp koo xam ne bëgg nga am chance su gagner sa Green Card, jokkool ak waa Africa Fly Tour foo mën di nekk, 77 027 22 22, 76 341 40 40 wala 33 858 77 52. Africa Fly Tour mi ngi fii ci immeuble Promo Import, en face école Manguier, ci avenue Cheikh Anta Diop, foofu la nekk. Di wax ne également ñi bëgg a dem Canada, bu ñu demee dinañ leen gunge, ñoom waa Africa Fly Tour, toppatoo leen, jàppale leen ba li ñu bëgg ñu am ko.
Tubarkal.
Donc ñoom it ñu leen di gërëm bu baax a baax ci ni ñuy ànde ak ñun ci xalaas bi.
Foog ma seet nu may def ba partenaire yi di la gunge, koo ci tudd rek mu wutal ko bàkk. Moo tuddee woon waa batterie Batterie Sisa, c'est ça.
Sisa. C'est ça.
Foog mu wutal vite fait ak savon créole.
Waaw.
Foog mu wutal leen ay ak Africa Fly Tour ay bàkk, boo ci koo ci tudd rek ma teg ca bàkk ba.
Africa Fly Tour. Jaañ yow.
Ndax sant dem dàkkantal.
Yaa neex a àndal.
Waaw, looluy dëgg.
Ani Ababacar?
Ababacar, xam nga ndekki mi nu ndekki woon démb, moo tax mu ñëw siisu toog salle d'attente ne tant que ndekki lu jeexul du ñëw.
Ah déet.
Amul solo.
Démb bi mu fii kaas ndékki, Grand Maradien.
Jox na ko ndekki.
Ndékki, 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 xam nga dafa am ndékki, am ndékki.
Waaw, ndekki plus lañ ko jox.
Ndéegu la lool.
Te yëg naa tam ci ngoon si, patron bi woo na ko tam, remboursé ko ndekki li encore, mu ñaari ndekki yu mu encaissé. Ma nga toog fee ci roxam nag, waaye amul solo.
Jaañ, est-ce que duñu wor maag yow?
Nun kay dañuy grève de la faim ba ñun wax bi jeex, ndax nu waroon tam jox nu ndekki.
Xam nga fu mu bëgg ñu tàmbalee ko?
Acca, bisimilah.
Kii jaaykatu ginaar la. Maanaam ni ñuy def rek, am jom, nekk ci réew mi, bëgg a tekki ci réew mi, am sa tuut, dajale ko, dugal ko ci projet.
Jënd ginaar. Nee na Kay cuuj plutôt.
Jënd cuuj.
Nee na mu dugal. Am ay commande. Grippe aviaire bi jaar fi. Ravagé partie bu bari ci ginaar yi.
Waaw, ñu gas kàmb suul yëpp.
Jeex na.
Laa ilaaha illallaah.
Fekk am nay commande ba encaissé. Léegi nag muy seet ci man moroomu jaaykatu ginaaram la mën a jëndee ay ginaar pour honorer engagement Très bien.
honorer ya. Waaw.
Jaañ mu dugg ci internet bi. Am fu mu jaar, am ku mu gis. Woo ko, wax ko li mu bëgg, kooko ne ko mën naa ko. Mais Jaañ, li mu ci daj du ko wax kenn.
Laa ilaaha illallaah.
Déglu ko.
Man nag benn éleveur laa boo xamante ni que damay yor ay ginaar quoi, surtout si événement yi. Mais ren comme dafa am benn feebar boo xamante ni que dafa duggoon muy virus aviaire, man dem naa ba nga xamante ni que dese ma lu dul jaay rek, affaire bi daal dugg, daal di rey lu bëri si sama ay ginaar. Fekk ni que encaissé woon na yenn xaalis yi quoi si sama client yi, xam nga. Après c'est là ne comme samay ginaar dee nañ te jot na encaissé xaalis, ma ne kon xaaral ma dugg suñu benn groupe boo xamante ni que foofu mun naa ne que poulet de chair rek lañ fay waxtaanee quoi. Groupe bi mu ngi tudd poulet de chair business. Léegi ma daal fay dugg, ma daal def sama publication comme ni ma ko yàgg defee quoi. Automatiquement am benn numéro bu ma envoyé, mu ne ma ko yow yaa soxla ginaar yi? Ma ne ko waaw, man la kay. Si la ma ne ñun nag dañoo nekk benn entreprise boo xamante ni que du ñu valider commande sans tant que defoo acompte. Automatiquement dama daal di tey, ma daal di dugg si profil, ma gis ni que compte WhatsApp professionnel la. En plus tamit photo de profil bi def na si benn photo logo am ak numéro am quoi. Léegi bu mu defee loolu, man si laa daal ne non, kii yaakaaruma ba xam arnaqueur la quoi, ndax tamit ku def sa logo, def sa numéro, aw ma yaakaar ba xam arnaqueur la. Waaye itam du teey ma daal di tey si moom, ndax mosuma liggéey ak moom, mosuma jëflante ak moom, kon du ma ko nekk lu bëri laa soxla quoi. Te fekk ni man maa ngi soxla woon 65 ginaar. Ma ne ko ban numéro? Mu ne ma ko da ma koy envoyé Wave si numéro 70. Waaw, mu ne ma ko fii nga ma koy envoyé. Ma ne ko sa tur naka la? Mu daal ma ne Seydina Omar Ñing. Léegi man dama ko envoyé, automatiquement ma yeewu quoi. Léegi bi ma yeewoo si laa ko ne waa ok les grands, man dama bëggoon yow nga filmer ma ginaar yi ma gis leen quoi, pour aussi sama xel mën a dal quoi, ndax dafa am sama benn copain boo xamante ni que dafa soxla ay ginaar. Et dëgg la woon, sama benn copain dafa soxla woon 30 ginaar, mais dama ko ne non booy. Léegi bi mu ko waxee loolu rek si laa ko ne xam nga man ay avocat laay liggéeyal quoi. Waa ji bi mu ko waxee loolu rek si la ma daal di bloqué ba nii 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 nii. Waa ji kenn du ko woo ba jot ko, kenn du ko dégg, maanaam kenn mënu ko jot fenn quoi, kenn mënu ko jot fenn. WhatsApp bi boobu laa ko gëj a dégg. Joxe naa numéro bi sama benn frère pour mu xool ko, mais bu mu déggee que dafa gis ni waa ji ko supprimé na sax. Kon mooy groupe bi nga xamante ni foofu laa daal defoon sama publication pour wax ni que dama soxla woon ay ginaar. Am benn femme bu fa dugg tamit, femme bi daal di def benn publication di alerte quoi, mu ne que kii daf ma arnaqué lii ak lii ak lii. Mais bi ma xoolee beneen numéro la waa ji jëlaat, beneen numéro lay jëlaat. Moom ay numéro yu bëri la yor, ñu mu dóor ñëpp, bu dóoree kii si numéro bi suba mu changé numéro dóoraat keneen, mu daal defaat beneen numéro ak même turu carte d'identité bi. Léegi nag bi mu defee loolu, am benn waay bu commenté, mu daal ne Seydina Omar Ñing bi xam naa ko, moom day dawal ay camion quoi, xaw ma Thiès la waxoon, xaw ma daal fàtte naa, daal ne day dawal ay camion, mais moom que nekkul genre nit bii nii quoi. Après si la woo waa ji, bi mu ko woowee waa ji ne ko ah man de sama carte d'identité dafa réer, mais déclaré naa ko à la police. Lii la kaa bi demee.
Ñaari kaa la, dégg nga. Sàcc nañu carte d'identité am.
Utiliser turam.
Utiliser ko.
Di dóor nit ñi.
Exactement, moo tax nag li may faral di wax rek, ku ci sa pièce réer, li nga war a njëkk a def mooy dem déclarer ji.
Dem police, déclaration de perte.
Mooy protection bi.
Xam nga déclaration de perte, certificat de domicile, certificat de résidence, kenn du ci fay dara. Police da ngay dem rek ñu defal la nga Te kayit la boo xam ne bu ñu sàccee sa ay pièces, sa carte d'identité wala sa ay sac wala yooyu, soo ko amee lu ci mënti xew ëllëg mën na laa protéger si kanamu yoon.
defal la ko.
Parce que nit sàcc nañ fi carte d'identité am, sàccee dem sàcc feneen. Ñu jàpp leen, ñu waddal fa carte d'identité ba. Ñu ñëw jàppale ñun yaa sàccoon bërëb sàngam te yow defuloo woon.
Defoo effectivement.
Donc ku ci sa ay pièces réer.
Bu ñu la tëjee ci kaso bi laata ñu lijjanti ndax yaa defan defoo.
Waaw.
Jaañ, 10 fan yi kaso dong.
10 fan.
Dafay perturber lu bari ci sa dund.
Man Jaañ, li may am fit yëpp, bu may jaar buntu Rëbës, du ma ko xool, damay accélérer ndax ragal foofu.
Waa kay.
Xam nga nit am na yoo xam ne boo ko xamul rek xam yàlla ñu ci yàlla musal.
Billaay, yàlla nañu ci yàlla.
Donc ku ci sa pièce réer, na nga dem police nga déclaration de perte. Police dafa nekk pour sénégalais yi. Wala gendarmerie nga def déclaration de perte, nga téye sa déclaration de, nga def sa poche, dem def duplicata.
Gisoo am na koo xam ne dañoo sàccoon ab taxem.
Waaw.
Mu teel a dem déclarer ko.
Mooy dëgg.
Ña ci sàcc taxi bi dem def ci cambriolage. Léegi nag ba ñu jàppee, ba ñu feeñee. Moom seet na parce que teel naa wax ne dañoo sàcc taxi.
Looluy dëgg.
Léegi nag imagine toi ñu sàccoon ko rek mu toog.
Waaw.
Deful waxul.
Day dugg.
Bañ jàpp ko dañ koy jàpp. Moo tax ku sa këyit réer lu mu mënti doon.
Waaw.
Bul ko waaj.
Bul tayel. Jaabante bi bu mën nga dem police, ñu dem fekk ñoom ñi ngi ci yeneen wala ñu am leneen lu ñu tal, parce que ñoom it dañoo yor seen Bum la teree ñëwaat.
Yor seen ay mbir.
Parce que loolu moo lay protéger, Diagne.
Dégg naa la ci suba bi nuy xëy. Boobu maa ngi ci sama bureau bi. Xam nga léegi damay toog sama bureau, léegi dama am jom, damay dem waaye xëy fajar toog sama bureau. Dégg naa la ngay wax ne Ndar dañu fa tere ay takkum fer.
Déet, waxuma Ndar de.
Loolu moom foog nu waxtaanee ko. Loolu moom.
Non, waxuma Ndar de, ci université bu Ndar, mais Ousseynou Diop dina ci ñëw suba.
Waaw, loolu moom.
Ousseynou dina ci ñëw suba.
Foog nga ñëw ci loolu, nga indi ban xeetu fer la nu tere.
Waaye déet waaye.
Ak takkin wi, ban xeetu takkin la nu tere. Yooyu yëpp, Ndiaye, bu subaa boo xëyee il faut nga lijjanti loolu.
Mais L'Observateur bi dina ci lu rëy.
Ah non, L'Observateur, man si yow laay fiyew. L'Observateur moo ko bind, dëgg la, waaye yow yaay yore enquête bi.
Waaw, léegi jeex na. Suba Ousseynou Diop dina la jox lu leer.
Parce que fer Waaw.
ñan ñoo ko fa tere. Lu tax ñu tere ko. Ñiñ ko tere, nuñ ci xam.
Tere nañ lu baax.
Waaye déet waaye Diagne, waaye baax na, waa Diagne baax, waa Diagne baax na, waa Diagne baax na kay.
Waaye Ndiaye, yow ñii, yow qu'est-ce qu'il y a?
Diagne baax na.
Ah kon bisimilah, nañ dem kon.
Xam nga mënoo may sa mbay.
Borom mbax na mu ñuul.
Mënul toog fii di jarbaat ci Ngoone Njaay géwél ngay dugg ci yenn sujet yi, xel da ko dul nangu.
Kan? Waaw, may sa tam moom tam foog ñu invité kii tantam bi.
Waaw, baax na.
Waaw.
Diagne, xam nga kii luy problème am?
Waaw.
Moom Yàlla da koo nattu. Daa dugg ci, bon, baal ma, ci kii bi, dugg ci Orange Money bi. Retiré fa xaalis 3 millions.
Ci Orange Money bi la ci 3 millions.
Waaw.
La ilaha illallah.
Dajeeg benn waaye, mu ne ko ndax da ngaa yor xaalis? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jox ma, mu jël jox ko.
Eh nii.
Waaw. Diagne delluwaat bureau am, xelam ñëw, mu xam ne toj na dëkk bi nag.
Toj na dëkk bi kay, xadd na kaaba gi.
Waa ji dafa am lu mu la lu mu lu mu lu mu lu mu lu mu àndal.
Kii kay laaj xaalis daa am gàllaaj.
Kay Diagne, déglul.
Dama nekk victime, mooy ñi nga xam ne dañ lay nuyu noonu, après wax la dara nga dem defi ko. Léegi cas bi nu mu demee mooy que ni dama demoon def benn transaction Orange Money. Après ba ma génnee daal, am kenn ku ma interpellé ak yooyu noonu et tout. Ba ma interpellé nag, ma dem sama bureau, fekk sama patron daf ma yónnee woon benn somme pour am kenn ku ma ko war a joxal une partie, am leneen lu ma téye ak yooyu noonu et tout. Yàgg na daal di ma yónnee xaalis pour ma koy defal yenn transaction am fii nii, parce que moom nekku fi quoi. Léegi nag ba ma demee nag, ci laa jël une somme de 3 millions jox ko ko. Après daal laa toog ay quelques minutes ak yooyu noonu daal, si la ma sama xel xaw a dellu si ak yooyu noonu et tout. Ci la rendre compte li ma def. Instant bi moom vraiment tiit vraiment laa def ak njàkkare, di jéem a xool daal nan laa mën a def ba rembourser xaalis boobu noonu et tout. Loolu daal moo nekk sama problème fa mu nekk nii. Affaire bi mu ngi xewee nag lundi bii nii passé. Waa ji dama génn si point de service Orange Money bi, mu intercepté ma, nuyu ma, ñu ngi jàmm sant ak yooyu noonu et tout. Après yàggul noonu daal mu laaj ma ne yow da nga yor xaalis? Ma ne ko waaw. Après mu ne ma est-ce que mën nga dem nga indil ma ko? Ma ne ko waaw, xaar ma ma dem sama bureau nag. Ci laa jëlee xaalis bi ñëw jox ko ko. Man daal après daal ba ma demee ba dellu sama bureau yooyu noonu, sama xel ci la door a dellu si daal. Ci laa door a rendre compte jéye bi ma def ak yooyu noonu.
Def na jëye de.
Moo tax wax naa leen ko, nee naa leen léeg-léeg dañoo toll ci réew moo xam ne ñàkk kersa day fay. Ku la ñaan boo ko bañee mën a jox, parce que léeg-léeg nga gis nit, doo xam ndax ku baax la am ku bon. Bul tegoo ak moom loxo, jëlal li nga koy jox, lëmas ko ci këyit wala ci mouchoir jox ko ngir ñaar. Bu contact direct amul dana la musal. Beneen bi ci topp mooy Waaw, day sutura.
Sutura. Day sutura.
Donc loolu nañ ko def noonu. Ku lay laaj, même bu dee 100 francs la, wutal mouchoir wala këyit jox ko.
Ndax
ñii gis duñ gis loo ko jox, te yow doo jël sa loxo teg ci loxoom, dana am lu dox seen diggante.
Dañu ni booy joxe sax ci diine, sa loxo ndeyjoor bi li muy joxe sa loxo càmmoñ waru koo yëg. Rawatina bëti nit ñi.
Xanaa loolu xewul Sénégal lii de, booy joxee ci droite bi, tànk yi sax dañ koy yëg.
Loolu moom loolu la ñu wax.
Ababacar.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Baa yaa ngi ci jàmm.
Ndiaye Diagne, ñu ngi sant bu baax.
Laa ko bëggee de.
Na ngeen def ak coono yi.
Xam nga tam parents yi am
Xam nga football daa am banc de touche.
Waaw.
Ñiy sanctionné foofu lañ leen di teg.
Moom moo tax it de maa ngi toog jàpp sama ñàmbur man.
Xam nga tam réew mi tam parents yi tam, ah yow nga am sa doom, ñu tuddee ko ay Njaay Jaañ, Fay Jóob, Géy Demba.
Waaw.
Yow tam da ngay waaru daal.
Ndiaye Diagne, non non non, c'est que temps moo amul. Diagne Ndiaye, mais nga ni Ndiaye Diagne rek.
Mais Aba buy ndekki woonu Aba ñun sax ay nawle lañu.
Non non, par yenn saa yi damay soxla sama bopp. Par yenn saa yi damay soxla toog xalaat, réfléchir ci yu bëri. Donc même xalaas bi tey naru ma koon def, mais sama gars yi fee ci biti ñoo ma woon ne ma kaay nga dimbali sa gars yi ñu ngi wax, parce que fi ngeen nekkoon a tax ma ñëw. Man ñëw moon ci xalaas gi de.
Déet waay.
Man bi may ñëw dama fekk ngeen pare.
Fi man fi ngeen nekkoon, parce que dama dégg xaw ma UGB dañ fay bañ ko fa takk fer. Man loolu laa dégg. Teg ndékki li ne xaar ma ñëw ñu yeggale loolu, après ma delluwaat.
Dellu sa ndékki.
Waaw, man damay ndékki ji nii de. C'est que UGB gi ñuy bañ takk fer moo tax le pourquoi.
Le pourquoi.
Lan moo xew?
Non, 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 bañuñu ko, dañuy bañ takk ko muy feeñ. Mais bañuñu ko takk, li ñu bañ ngay takk ko di ko xoy étudiants yi.
Xanaa day yàq njàng mi wala lu mu demee noonu.
Ah, doo leen ko laaj ñoom.
Day tere gars yi concentré wu wala ndax.
Doo leen ko laaj.
Waaw, bu dee xam nga dafa bari ay fer.
Waaw.
Tamit il faut ñu waxtaan.
Waaw.
Wax ku maîtriser fer, comme sànq maa ngi dégg ngeen wax ba wax.
Waaw.
Waaw.
Ngoone Ndiaye.
Yaayam la.
Waaw.
Yaa ngi dégg ñu tegal ñu fer yan mooy def bruit ak fer yan mooy danger. Ndiaye, am na yoo xam ne bin bin la. Xaw ma ndax xam nga ko. Ah,
Ah, Ndiaye moom mu ñu la xam ba ma ñàkkut a xam bin bin nag. Ndiaye nag, Ndiaye moom mun naa bañ a xam lu ne, waaye bin bin moom mën na si ko bañ a xam.
am na loo xam Am na loo xam ne bin bin la.
Waaw, bin bin la.
Te daf ci am yoo xam ni ay kii la, mooy yi tàkk yi.
Lumineuse, lumineuse.
Ñu ne wax cristal, ñu ne yaa ngi dégg.
Torkal.
Yooyu. Man yaakaaruma dina def benn effet ci université bi. Ay fer moo mën a def effet. Fer ay kàcci kàcci.
Ça dépend.
Fer ay indi bruit, fer moo lay romb yàq sa concentration. Loolu fer moo ko mën. Te fer étudiant du ko takk, mag a koy takk.
Waaw, moo koy.
Xale yi bin bin la ñuy takk.
Dëgg dëgg.
Donc loolu il faut ñu toog waxtaan ci étudiants yi ak étudiants yu góor yi waxtaan, ndax ànd nañ ci ñu bañ a takkati. Gis nga tamit, Ndiaye.
Non, takk bi aayul. Xam nga lan moo aay? Takk ko di ko wane.
Mais bu feeñalee boppam nag.
Jaañ, ci réew mi ngay dégg ku naan la samay partie intime. Partie intime yoo xam ne ku ne jote na ca kay zone touristique la finalement.
Laay laay laay.
Mooy comme ay fer dafa am yoo xam ne nit mën na.
Jingal, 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 defal jingal, defal jingal bay. Laay laay laay.
Xaw ma nan la may dikkee, bés ba dana ñëw, dinaa fekki sama waaja.
Mais suñu waxee ci lii, dinañ wax ci élèves yi sol crop top, wax ci élèves yi sol bas, wax ci élèves yi nga xam ne dañuy sol ay jupe, wax ci élèves yi sol ay jean, ay déchiré, wax ci élèves yi sol ay taille basse. Yooyu yëpp ah dinañ ko waxtaanee après.
Mais moo tax uniforme yi dañ ko war a saxal ci école yi. Loolu ba waaw, d'accord, mais même gis naa fi ay réew yoo xam ne université yi dafa am ay uniforme, am ay costume, am, mais waaw, c'est-à-dire loolu dafa bu ñu bëggee mu yem, dañ ko war a saxal. Dina tax ñaar du ñu xàmmee Aba mi am ak Mouhamed Ndiaye mi amul. Benn ñaar mooy dinañ li ñu bëgg ci yiw gi, uniforme yi mel ni dina ni mel.
Waaye itam beneen Beneen coow ci uniforme yi, da nga jël uniforme bu nu ñaw def ko taille bu yàmbala, nga xam ne say forme boo ko solee du si feeñ.
Loolu rek moo koy saafara de.
Ngéem ci tailleur kàcc kàcc yi ci koñ yi, machine 100. Jël tubéy ya daggate ko, Daggate ko ba mu dang.
Defar ko.
Jël simis ya seere ko, dagg bouton yi ci kaw, xam ne bu ko solee paccal semaine bu mu ni ñàpp ci mbedd.
Ah, dañ koy si Si Ñoom ñoo koy defaraatal.
Xam nga loolu tam c'est C'est un autre dossier.
À leur guise. Ñoo koy def ba mel ni ñoom, waaw.
Waaw, mais non, day am ay sanctions.
Koy def ba mel ni ñoom.
Am na école yoo xamante ne ji uniforme yi boo ko daggee. Mais doo dugg ci école bi. Man maa ngi fàttaliku daan nañu jox blouse. Ma doon toppandoo Hercule, dagg loxo yi.
Laay laay la la.
Coûté na ma cher.
Fan fii?
Loxo yi laa dagg, Hercule laa doon toppandoo.
Ah, ci école ba.
Waaw.
Noonu.
Loolu tam mën naa ne. En tout cas daal lii dafay laaj
Sant Yàlla.
Léegi xam nga sama problème.
Bii du si xaj.
toog waxtaan.
Waaw, du ci xaj ndax kii dafa am lu mu dund ci benn hôpital bu nekk ci réew mi, hôpital la ou poste de santé wala dispensaire, en tout cas Dakar la nekk.
Waaw.
Lii Gaspard.
Waaw.
Ndiaye.
Fii la Amitié.
Ndiaye. Waa réew mi yëpp nee nañ li nga wax tey ci man ak waa ji toog lañ ko doon xaar. Waa Jaañ mi.
Muy lan?
Mais nee nañ tey bett nga leen trop, parce que xamuñu ne woon yow mi nga xam ni yu bari def laa ëmp ci réew mi. Ñu ne ñoom xamuñu ne woon partie intime yi bu ci ñaar ak ñett jaare day nekk zone touristique.
Ah mais nit day téye boppam. Man kay li ma wax loolu kay soxlawul nga.
Man kay loolu duma ci commentaire. Loolu kay ba naka ak internet man.
Non, mooy li ma la wax rek. Da ngay wax ci ay fer, ma ne la bañuñu ñoom ñu takk ko, mais dañ ne buñ ko takk di ko exhiber. Dafa am loo xam ne nit ki moo ko moomal boppam. Man kay li ma la wax daal.
Ndiaye, ay fer a gën a tuuti ci lii feeñ ci école tey def
Mais am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne fer
Waru faa feeñ.
Ndiaye, am na ñoo xam ne Yàlla ni mu leen bindee.
mënu ko mënu ko résister. Billaahi.
Dañuy jàng si nekk ay étudiante ci biir école bi, xam ne lii ñu sol ni bu ñu duggee ci école bi, ñaar ñu ñu romb, bu ñu leen fekkoon ñuy doon xaw ma def seen ay
Waaw,
Révision.
Day koy yàq.
Mais léeg-léeg nga gis nit ci oto bi dawal ci oto bi si koni fii ba ni teel moroom otoom.
Fekk am na ku romb ci kaw trottoir bi si Ndiaye.
Famille la.
Ndiaye, trottoir yi yenn saa yi nga romb ci yoo xam ne billaay police dina la arrêté.
Léeg-léeg nga gis ci ko boot ñaari pan ak ñaari siwo te du ko yëngal.
Ay doom wala ay.
Da koy boot di dox di dem, doo xam fu mu jëm.
Loolu lay wax de. Ndiaye, li ñu war a kaas.
Am na ñoo xam ne seen bàjjen liggéey na de.
Non, li ñu war a kaas loolu ci gën a ndaw. Ay takk ay.
Yow réew mi.
Non, mais loolu.
Bu yàq réew mi waay.
Li xalaas la de.
Ndiaye, xalaas bi dañ ko bàyyi ba suba.
Non, li xalaas la.
Bu ñu bàyyi xalaas
Li dañ cee war a taxaw waxtaan, def ci taxaw seetlu. Parce que dafa bari luñ mënta waxtaanee à la rajo, te yii dañ ko war a waxtaanee.
Da mooy dox daal.
Tere bin bin, ok. Mais ak lan? Bin bin ak lan la ñuy tere?
Ak lan la ñuy tere, waaw. Ak pour ñu koy tere.
Yaa yenn saa yi xale yi golos seen tuñ yi, golos ko xeetu golos goo xam ni nekk ay étudiant, ñëw ci biir étudiant yi golos golos goo xam ni sa gis nga xel moo sonal nit.
Billaay, esprit moom esprit.
Élève buy jàngi di maquillé wu, maanaam maquillé wu ba saf sàpp.
Déedéet, non Demagul.
Quand même.
Suñu temps jeexul léegi.
Ablaye, jërëjëf.
Étudiante buy jàng maquillé wu ba saf sàpp.
Ablaye. Ablaye, jërëjëf, merci beaucoup.
Yow amoo xaritu lawbe.
Diagne, baax.
Amoo xaritu lawbe.
Étudiante day wat bopp bi.
Ablaye,
Da nga war a indi xaritu lawbe fii nu loolu.
daal di koy tent def fii tere. Étudiante day wat bopp bi, tent ko, def fii tere.
Ablaye, ngir Yàlla, jëlal. Ablaye, jëlal.
Yow li ñu war a ay ci école yi, bu dee bin bin moom bu
Abba.
Ablaye.
deñee yi dañ daa bari.
Foog nga indi xaritu lawbe
Bu dee bin bin day deñ, yi deñ dafa bari.
Ablaye, ngir Yàlla, jëlal. Établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frère mi ñu indil gamme bi di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Real Mix Premium Energy Drink, batterie automobile Sisa ak Africa Fly Tour, ñu ràññee ko lool ci réew mi ci assistance visa, ñoo leen doon may seen émission xalaas.
RFM, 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 Ba Abadan. RFM, RFM, Ba Abadan. RFM,